Demoon nañ jàmm gën jëli ko ci à la une, ñu ci ànd ak Welma Boutique.
Siteu, soo ma laajee kan mooy Siteu, Siteu Baye Fall la, tarkindaa la, puis taalibe Sëñ Tuubaa la, taalibe Bàmba la ma koy wax parce que man loolu moo nekk si moom. Siteu nekk na nit koo xam si ni xolam vraiment xol bu rafet, xol bu laabiir, xol bu Baye Fall moo nekk si moom. Li ma gën a marqué si Siteu mooy pas li nga xam ne nii moom lay wax nit ñi comme moom Baye Fall la, mais daf koy jëfe, dafay jëfe 100% la mooy Baye Fall. Voilà, loolu dama ko respecté parce que parfois nga dégg nit ni Baye Fall la te du ko jëfee, wax ji ma am solo mais du jëfe loolu. Mais avec Siteu, man mi dund ak moom nekk soxnaam, xam naa bu baax te duma tricher, li nekk si moom rek laa koy seereel. Tey bu ko nekk woon dama naan la nekk ko. Voilà, yërëm na nit, xam na lan mooy àdduna.
Siteu nag mooy doom bi nga xam ne doom bu yërëm yaayam. Siteu mooy doom bu yërëm yaayam, bëgg ay rakkam, bëgg mbokk yaayam yépp, nekk xale bu baax, xale bu teey, xale bu boolewul dara ki wax, moom mooy Siteu.
Ah, Siteu de te benn xale la boo xam ne wax dëgg Yàlla xale bu baax la, xale bu am yar la, bu am teggin te am teraanga, am na sutura itam.
Nekk na nit bu baax, xam nga, nekk na nit boo xam ne li gën a am important ci moom mooy jàmbaar la, ñeme na engagement quoi. Siteu bañkat la. Waaw, li may bu may wax si moom sax day damay xam lépp, moo tax pour ma tànn bi may gën a wax day jafe parce que yii ñëw si man mooy bari, parce que dundandoo nañ lu neex, dundandoo nañ lu naqari.
Bañ ko xamee ci départ am ba nëgëni ci lewet lañ ko xam, baax, fu mu jëm mbooloo mi topp ko, lu mu am mu bokk ko ak mbooloo mi, bokk ko aussi ak ay bokkam, bokk ko aussi ak waa école de lutte am. Loolu la ñu xam ci moom. Mu nekk nit ku nga xamante ne ni tamit boo ko gisut mbaa nga dégg ko mën ngaa xalaat ci moom lenn, waaye saa yoo ko jegee xam ne kii nit dëgg la, xam ne nit ku taxaw, xam ne kii aussi namit nit ku taxaw la, nit ku bëgg lu baax la, nit kuy defar la, nit ku taxaw ci goxam la, nit kuy soutenir aussi waa goxam la ak ñi mbokkal école de lutte ak écurie bi.
Bi ñuy nekk booy ba léegi ñoo nekk. Waaw, Siteu moom daal li ñu xam si moom, xam nañ si moom mbaax quoi, waaw.
Jikko yi mu wone dañuy jël tuuti rek ndax mënuñu wax yëpp, macha Allah, ndax Siteu nekk na xale bu dal, xale bu xam ràññee, joxe respect.
Ay waxam bariwul, wax ji internet bi si lay nekk, si média bi lay wax, mais waxam foo ko fekk këram da ngay foog ne sax moom du wax en fait. Et puis am na yërmande si nit. Beneen bi mooy dafa yërëm doomu aadama.
Man ba ma yërëmee boobu amul dara, boobu def daan am 200am bañ a ndékki daw si indil ma ko.
Siteu bu ànd ak ñun ñii sax, man mi sax bu ànd ak man, bu ñu ko joxoon xaalis du ko laal, balaa ñuy agsi si yoon bi xaalis mën na jeex, parce que ku si dal rek, ku si tombe rek yow si nga bokk, waaw.
Ne nit boo xam ne tamit bu gaare woon avion fii tey nga koy gis naan ko Siteu di ko signé, suba mën na la romb ak fas war ko nii, moom yooyu dérangé wu ko. Kon kooku qualité la quoi, moo tax yaakaar naa àdduna bëgg ko.
Na mënoon na yëg boppam, mais Siteu dafa wàcce boppam. Siteu bu génnee ci koñ bi, xale yi ndaw bu doon bëccëg la tey Siteu tax nekk ci mbedd mi, xale yi tuuti ñoo koy topp, mu taxaw na jël temps di foog ñoom, amul kenn boo fi mu ne nii boo nekkoon micro trottoir di nga doyal, ñépp mën nañoo wax ci Siteu. Waaw, muy xale bu baax, xale bu yaru, macha Allah.
Taalibe Sëñ Tuubaa bi mu doon, parce que bi ñuy nekk def na moom taalibe Sëñ Tuubaa la, dama ne yaay Fall la, lépp loo xam te Sëñ Tuubaa nekku si man nekk ma si yooyu. Te bi mu ko waxee ba léegi man gis naa ne si loolu lay dox, te dafa dëgg, dafa lu dëgg la si moom, ak dëgg bi nekk si moom gis naa ko si moom vraiment. Te ak responsable bi nga xam ni moom la may wax, moom daf koy jëfee, responsable na famem. Gis naa ni ñuy dundee fii, ñëw naa jàmm gën, nekk naa jàmm gën, xool naa Siteu ni muy dundee, li muy wax moom lay def. Voilà, loolu lu ma gën a marqué la si moom, parce que parfois nga wax loo xam si nii doo ko jëfee, te moom mi ngi si yoon wi, macha Allah.
Loolu mu doon def bi mu nekkee xale, loolu laa ko jàppee, waaye du tey jii li mu am, démb laa ko jàppee, parce que daf ma jàppale woon boobu mu metti lool, papam gaañu, mu duddu àddina dundu lépp loo xam ne rek Bëgg na koo def waaye jomb na koo def, te rusul ut dara ci dooleem indil ma ko. Daf daan des tànk neen di ñaw, ñu koy jox lu muy ñaw 200am, mu daw indil ma ko. Ma doylu ci itam, yem ci, sante ko Yàlla bu baax, ndax mun na kaa mënoon na koo defee neneen.
Te boobu temps yitte woon ko.
Boobu taa amul dara. Boobu taa comme ni ngay jàngee ñaw rek, sa patron di lay jox ay 1000 francs, lu mu ci am indil ma ko. Bon nag tey jii su demee ba Yàlla defal ko sutura ba mu egg fii mu egg, dama koy sante Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi nag.
Nit am soxla mënu koo faj tamit, daf koy da ngay des mu tranquille, noppi wala mu dugg néegam tëdd. Lan la? Ok, dama lii moo tax te xam naa mënuma ko def, lan moo si pexe? Ñu xool solution lan lañ si def. Voilà, noonu la def.
Li ma beneen bi benn rek mën naa ko si jël te yaakaar naa ne olof dane kóllëre ginnaaw lay féete. Et moom ànd naa ak nit boo xam ne ñun ñëpp doon àndandoo, nit boobu di am mébét, xam nga, ak yéene ci waajuram. Yàlla dogal mu dëddu, ñu xam ne moom bu dundoon rek mën na lu raw loolu ndax jàmbaar la. Siteu jël ay engagement ne waaw lii day am.
Soo teeloon a ñëw am man bi ma génnee sànq maa yaayam fa am ñu toog ci suuf di ko xaar. Ma ne yaayam àddina wóoru, laajal kii lu muy def. Ndeysaan mu posé ko question, mu ne ko Siteu lay xaar. Yaayam it nekk ku dal, ku teey, ku melul ni man, teey lool, boolewul daraa ko wax. Waa ji woo ko, mu déglu ko, mu wax ko ba pare mu yéeg, man ma continuer dem. Te loolu xëj na moom bu ko wanewul woon nit ñi duñ fi ñëw, waaw.
Siteu dama waxoon ne daawul ñaw mbubam poos. Siteu su amoon dara du ko dugal ci poos, nii la koy ngobee, niñ ko ko joxee lañ koy ngobee ba indi ba ñëw ba ci mantali Maam Jaara jox ma ko. Bon nag Siteu dama koy gërëm rek, ndax li Siteu dund ak man, su ma ko waxee rek sama xol day tooy. Waaw, ci yërmande nag, lépp lu mu dund ak man rek ci yërmande ak rusma.
Mbaax moom macha allah, Yàlla bu ko cet jiitu. Xale boo xam ne macha allah baax na, yaatu na, oyof na, mën na la des na tuuti mbedd mi day fees dell ndax Siteu. Te loolu du ñëpp ko bëgg, mais am nañu ko bëgg mais amuñu ko, mais loolu la ko Yàlla defal. Waaw, mu boole nag ay mbokkam ak ay xaritam ak ay am di jàmmam, ñëpp la boole def leen benn.
Siteu bëggul ma mere ko, bëggul ma mer ci dara. Lu ma bëgg rek suba ba ngoon jot, su ko amul sa dina ko wuti. Xanaa ma bañ ko wax sama soxla. Loolu moo tax man duma ko wax sa sama soxla, ndax su ko amul dina ko wuti, nu mu munti def balaa moo tëdd ci lal dina ko wuti ñëw jox ma ko. Te itam rus na ma, te itam suturaal na ma, ndax sutura weesul nga liggéey kër dugal ci sa ndey, yor ko nag, yor ay rakkam, yor ay magam, di ko sant bu baax. Ndax damay naa ne toujours rek su may wax ci Siteu rek dinaa sama xol day tooy. Ah, gërëm naa ko de Siteu, gërëm naa ko lool, ndax su dul dara sa di cër bi ma may. Siteu daal lépp lu ma ko wax suba ba ngoon jot du ma ne déedéet. Pour mu wax ma déedéet musuma koo dégg ci làmmiñam de. Waaw, su ma ko ne lii laa bëgg daal mu ne ma naa maa ngi ñëw, wala su ko yoree ma jox ma ko. Waaw, am na yërmande ci man lool, te ni mu amee yërmande ci man noonu la amee yërmande ci jaamu Yàlla yi. Day defal nit te du kenn du ko yëg, mënul denc dara itam te nit soxla ko. Lu mu am nit ñee ko moom. Siteu dencul ñaar dërëm bàyyi nit am soxla, te loolu yëpp ci sant Yàlla la bokk, ndax mënoon na koo am te du ko joxe. Waaye saa yi ma waxee ne Siteu tee ngaa tal sa bopp, mu ne ma yaay lii may am Yàllaa ma ko jox, Bon nag ñi nga ko soxla yàllaa leen fi ebal.
Defoo mooy dëgër bopp, dafa dëgër bopp, mun na ko wax bala boo ko waxee léegi lu ko arrangé, au lieu mu wax ni waaw d'accord, il faut mu am lu mu si teg bala muy d'accord si loolu. Donc dëgër na bopp, voilà, moom xam ni dëgër bopp bi dafa nekk si moom, moom yàgg na moom ñëpp famille loolu lañ koy séeréer, dañ naan dafa dëgër bopp, voilà. Mais quand même àdduna noonu la, parfois nga am loo xam si ni mi ngi si yow nga bëgg mu dëñ, mais day jël temps, temps bi ñuy gën a nekk rek ak ñu koy gën a wax rek, fin bi dina foog naa dina changer dëgër bopp boobu doon.
Dafa Siteu mooy dëgër bopp. Waaw, parce que dëgër bopp bi du si comme defal lii mu def lii wala du defal lee mu def lee. Xam nga par yenn saa yi mën na jékki-jékki, xam nga li ma la ŋànk si benn affaire pour mu bàyyi ko. Xam nga li ma la wax, dinañ ma woo ma ñëw waxtaan ak moom. Xam nga li ma la wax mooy loolu. Man nag moom si sama côté dëgërul bopp si sama côté quoi. Lépp loo xam ne lu ñu waxtaan suba ba ngoon jot rek, xam nga moo ko lee li si baax dina ko def, li si bon dina ma woo kat ne ma ah Seck lii kat nii mënu ma ko defee nii nii ak lii ak lii.
Day bañ quoi. Siteu nu muy bañee si waa làmb moom noonu lay ba ci waxtaanam day bañ. Yenn saa yi xelu boppam moom day bëgg a demee xelu boppam quoi. Léegi nag ku ci mel ni man moom su ma bu waxee lii en général su ma si àndut ak moom man du ma ko may dara, dama naan ko lii moom lii du nii quoi. Mu ne ma noonoo mbay nii nii, ma ne ko sa waay lii du nii, ñu werante si. Mais après fi ñuy mujjee jógee dañuy trouver entendre quoi, day am xam nga day leer li ñu war a def yu si ëpp ñun loolu la ñuy jote.
Dafa Siteu de xanaa dëgër bopp rek, lu mu màtt di koy dagg, dëgër bopp rek mooy defee. Su peesoo dëgër bopp amul benn ayub. Siteu amul xol, bëggul sa ku ko mere, waaye lu ma ne lii laay def c'est bon nga noppal, loolu lay def. Waaw, kenn mënu ci dara. Waaw, loolu rek mooy defam, dëgër bopp.
Man na xaw ma ko ndax man dafa am sama kersa lool. Nit sooy wax da ngay wax sa traayu bàmmeel. Dafa Siteu man xawma ko ndax man su ma gisee rek lëng na ma ne ma naa daal di kott ma naa aji jeex na.
Koy ñaanal moom gudd fan rek ak wér-gu-yaram, parce que moom bu amee wér am gudd fan rek mooy loolu. Yaakaar naa ne ñëpp dinañ si jariñu quoi.
Dañ koy ñaanal mooy gudd fan ak wér.
Ndax sama ñaan si Siteu, Siteu su ma ko waxul ne ñaanal naa la sax, chaque jour sama xol bi mu ngi koy ñaanal. Su ma ko ñaanalul sax ngaa ngi sama gémmiñ wax benn dégg, chaque jour maa ngi koy ñaanal, sama xol bi chaque jour am koy ñaanal. Waaw, mu koy ñaanal nag yoon bi mu jëm yàlla na dem rek te yàlla leeral ko, yàlla leeral yoon bi, yàlla àggale ko fi ñu bëgg a àgg, yàlla àggale leen fa.
Ayca, ñoo ko gisandoo, ñoo seetaanandoo image yi, commenté.
Lamine, la nga yàq suma émission waaye.